Seen yoon. Jullit bi de yitteem yépp mooy ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Jullit bi fii mu nekk fii ci àdduna, su ko leeree woon ne leer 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 ne toggoowul bàkkaar, su ko Yàlla jël si tey mu dem wuyu ji. Kon jullit bi yitteem mooy jéggal ko bàkkaar. Tereta ngi nii nag bi taxaw, ku bëgg ñu jéggal la sa bàkkaar mi ngi nii. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, rawahu Buxaari. Yent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku taxaw laylatul qadar nga gëm ak yaakaar Yàlla, gufira lahu ma taqaddama min zanbi, danañ la jéggal say bàkkaar yu njëkk. Ci beneen riwaayaat mu ne: man qaama ramadaana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ku taxaw ramadaan, ku taxaw ci ramadaan gëm ak yaakaar, nee na ñu jéggal la say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci ginnaaw imaam ci taraawih ba mu sëlmal, nee na ñu bindal la ko taxaw guddi. Kon mbokk yi, ay yëf yëfaan yi nga xam mi ngi nii, yi nga xam ne ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. Barakallahu fiikum fa jazakumullah.